Bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq. Mu mel ni dellusiwaat nañ ci seen waxtaan yi diine yi ngeen baaxoo ànd ak Oustaz Abdoulaye Faye ci seen chaîne bi di Réew Waaw TV, rawatina yóbbali koor. Mbokk yi, tey ñu indi leen lu am solo, muy fexe ba aji woor ji nga lellee ko, donte benn doomu tàndarma la wala donte benn toq ndox la, nga jox ko ko, yoon bi ci nekk. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci Alquran ne: wa taawanu alal birri wa taqwa, dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Waaye loolu nag rawatina ci weeru koor. Ci weer yépp la baax, waaye nag ci weeru koor lañ ko gën a séentuuti, ci weeru koor la ëppee yoon. Ngir lan? Nga di ko def ngir sàkku ci mbigum Borom bi subhanahu wa taala, waaye itam nga di ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne: man fatara saiman kaana lahu Misra ajrihi gayra annahu la yanqus min ajri saimi shay'a. Nee na képp koo xam ne fexe nga ba lelle ab julli wala nga jox ko mu dog, nee na yow de am nga yool bu toll ni ab yoolam moom aji woor ji, te taxul ñu wàññi ci ab yoolam dara. Kon jëf gi ngay jëf loolu, yaa ngi ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax daf ko daan def, waaye itam yaa ngi ci sàkku ngërëmu Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: ayyuma muminin at'ama muminan ala ju'in at'amahu llahu yawma alqiyamati min simaari aljanna, wa ayyuma muminin saqa muminan ala zama'in saqaahu llahu yawma alqiyamati min arrahiqi almaxtuum, wa ayyuma muminin kasa muminan ala urin kasaahu llahu yawma alqiyamati min xulalil janna. Nee na jullit amul benn jullit boo xam ne danga lelle sa mbokkum jullit, maanaam aji gëm joo xam ne danga jox sa mbokk moo xam ne aji gëm Yàlla la, fekk mu xiif nga jox ko mu lekk ba suur, wala mu mar nga jox ko mu naan ba màndi, wala mu rafle nga wodd ko. Nee na lu dul ne suñu Borom daf lay lellal jox maanaam ñam ca meññeentum aljanna, waaye daf lay nàndal itam ca la ñu tudd raxiqul maxtum, muy ndox mu sell moo xam ne mboolem xeeti ndox yépp yu ñuy jëfandikoo fii ci àdduna moom moo ko dàq. Waaye itam suñu Borom subhanahu wa taala dana la wodd itam ca koddaay yi nga xam ne aljanna la jóge. Mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu am solo la. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu nangul na suñuy koor, jéggal na suñuy rëcc-rëcc, yaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lépp luñ ci jaamu Yàlla suñu Borom nangu, te su ko nangoo mu ful ko, waaye su ko fulee mu làqal nu ko foo xam ne yàq yeggu fa. Kon dañuy leen di jox dig daje incha Allah ba subaa jàmm ci seen yóbbale koor, seen mbokk Oustaz Abdoulaye Faye ci Réew Maaw TV incha Allah rabbi. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.